Sante sunu boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ñu maase gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah, te sàmmonte ak i ndigalam, te di ko jooxe waxtu wam ni ko digale, jaarale ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te di ca tand ak a dàkk ak payam. Yàlla na ko Yàlla nangu. Te kenn ku ci nekk taxaw régler boppam bala ñu koy régler ëllëg. Ñu xam ne dund gu teey koo xam ne kenn du la joxañ, kenn du la tuumaal, doo wax kenn teg ca baat, amut fii, faala am. La ko fay may nit nag, laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit a ne ko: yaa rasulallah, lan mooy imaan? Mu ne ko mooy looy def na Yàlla tax, bul ca sedd kenn, bul ca sedd ñenn, bul ca sedd fenn. Saa bu def ko jotee na nga ko def. Mu ne ko yaqiin nag li may dégg mooy lan? Mu ne ko looy def na dëgg, nay dëgg ci yow, na nit ki dëggu. Moom la Alxuraan di wax ne ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci gëm Yàlla gu wér, boole kook di ko jëfe ci seeni ciir, ñooñu ñooy gaaya. Seenu pay ëllëg mooy ajjana ji ñuy wax àdduna, bu ñu fa duggee dutuñu fa génn mukk. La ko waral mooy radiyallahu anhum wa radu anhu. Moo tax yonent bi ne ku fi bàyyikoo sallallahu alayhi wa sallam, ku bàyyikoo àdduna, dundam gépp mu tegoon ko ci ixlaas, li muy def lépp Yàlla tax, boole kook ba ko julli waree ba muy faatoo faatu fi waxtu, doon na liggéey di génne asaka, weeru koor wu ñëw mu woor ko, fexe na ba dem Makka ci alal ju teey. Nee na kooku bu génnee àdduna it nit ñee ko ñàkk, daa mel ni, waaye am na ngërëmal suñu borom, day dugg ci radiyallahu anhum wa radu anhu. Inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu. Jëf nag bu ko Yàlla santaane wala muy ak naafilaam, na ñépp xam ne nun gën a rafete su nit kii dem moom la yóbbaale ëllëg, mooy doon ab yóbbalam, mooy lay dox digganteem ak fa kenn bëgguta dem ëllëg. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax suñu borom man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha, lu waay def boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal nu ko ci lu gàtt loo xam ne ku ne mën nga koo gis bis bu set. Nee na dundu àdduna daa am fu muy tàmbalee ak fu muy yem. Benn boroom xam-xam Sëñ Masamba Jóob Saam, dañ ko ne Sëñ Tuubaa day nekkatu fi, booba ma nga Gabon. Mu ne alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ne ko yaar yooyu lu muy ànde? Mu ne alhamdulillah ji mooy tegtal nañu ba ñu ngay seen dëkk ba te duñu wàññi ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ku dégg ñu ne ab jullit bàyyikoo na fi, ñu xam Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Te diw gane na àdduna joo dégg lu mu yàgg-yàgg bàyyikoo na àdduna moo cay topp. Bàyyikoo na àdduna nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fi bàyyikoo bañ di ko yóbbu, ñett koy topp, ñett. Waaye ñaar yi dañuy naan ku dëpp buñ noppee ca la ñuy def. Ñett ñu koy topp mooy alalam, waa këram ak jëfam. Alalam bu dee ñiy dox ci diine ca lañu koy waajale, ci alalam lañu koy waajal. Moo tax bu ñu toppatoo gannaaw nit dañ daan jàngale ne taduumu la ñuy jëkke ci alal ji.
Te du door caa teg mu mooy waajal ko ci mooy taa gi. Daal gi mooy fayal koy borom, waaw gi mooy wasiya, miim gi ñu soog a miiraas. Nee na nag su faatoo bañ di ko yóbbu, ñett a koy topp: alalam, waa këram ak jëfam. Suñu ko dencee ba noppi, ñenn ñi di wax suul, am na ñoo xam ne lañ koy xame, ñenn ñi xame ko suturaal ko. Ña àndoon ak moom ñépp di ay xarit ak wëllëreeg njaboot ak ñépp dañuy wàññi ko ñoom. Mën naa am sax ñu dugg ci ay wotaam, alalama alal ja mooy oto yi ci la bokk, dañ koy teg ci otoom ànd ak xarit yeeg wëllëre yeeg dëkkandoo yépp ak ña ko man, ña ko Yàlla man loo ñépp te bëgg lu baax. Waaye su ñoppee nag alal ja day wàññiku dellu ca dëkk ba, njaboot gaag xarit yaag ñépp delluwaat ci dëkk, bàyyi ko fa moom képp ak kan jëfam. Yàlla na doon jëf joo xam ne ju baax la, ju mel na war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bàmmeel moomu ku ko xool ci dundu àdduna da nga ko gis, mooy jéggi frontière. Nit dina jéggi ab frontière noonu xelam dana dal ci réew mi mi muy dugg, waaye léeg-léeg mu dugg fa ci jéggi wi ni yoo xam ne li muy far bëgg sax mooy wàññikuwaat. Te frontière ak bàmmeel wuute na lool. Frontière mën nañoo wàññi nit ki, mën naa wàññi ko boppam, waaye bàmmeel amul wàññikuwaat. Mi ngi mel ne gémmiñu ko yeew rek, war na la man waaye mënut a génne. Sëñ Tuubaa nag bi mu koy leeralal nga nangu woon a dégg ay waxam, daf na leen ne maa ngi leen di dénk ngeen def seen yitte li leen di gunge ca bàmmeel te di leen fa wettili bala ngeen caa dugg. Na ngeen sax ci imaan, islaam, ihsaan. Nee na imaan mooy nga bañ a wutal Yàlla kenn ku koy dendandoo ak moom wala luy dend ak moom ci man-man, ci sañ-sañ, ci lépp la mu àndal. Bul am dara ba ne diw moom ma ko jox wala moom laa ko ñaanoon, déedéet, Yàlla. Nee na ko islaam mooy nga bañ a bàyyi dara ci lislaam santaane li fekk yaa ngi koy man. Li fekk yaa ngi koy mën nag mooy demala dema dem ba nga xam ne say bokk amatuñ ci yow yaakaar, mënatoo yëkkati, mënatoo tër, mënatoo teg. Te booba foofa bokk yi am naa ci ponk lislaam yi boo xam ne du taxaw moom, li fekk nit kaa ngi nooyi du taxaw, da koy nekk muy julli. Juróom-ñaari melokaan ni ñu wax ne mënta ñàkk ci julli, ñeent yi moom daa war, ñett ya boo mënul ñeent yi def ñett boo ca mën def ko ba ca mujj. Ñett yu mujjee mooy nit ki su munta taxaw temm bañ a wéeru fenn, lislaam du ko ne mënatoo ko de, dafa naan wéeru ci keno bi ba mën a taxaw. Su munta taxaw kemm, munta taxaw wéeru, mu ne ko toogal boog wéeru ci lal bi boog, toogal bañ a wéeru boog gàpparu. Su fekkee mënu ko, mu ne ko wéeru ci lal bi boog ndax nga mën ko lépp kat julli nga taxaw di ko xaar. Su fekkee mënu ci yaar yooyu lenn, mënta toog gàpparu bañ a wéeru, mënta wéeru, mu ne ko xanaa mën nga wetu ndeyjoor boog, mu ne waaw, mu ne ko tëdde ko tey junj rak rukon yeeg sujjóot. Bu ne wetu ndeyjoor gi bañ na, mu ne ko càmmooñ bi nangu na, mu ne waaw, acca di la càmmooñ noo jëm baax na. Su ne mënu ko jaaxaan la ma, mu ne ko jaaxaanal bokk say junj. Foofu nag bokk yi ko fa àgg ay bokkam amatu ci moom yaakaar. Am na ñooñ nag seenu naat jëmutoon ci waxtu julli jot. Am na suñu faatu yóbbaale wuñu yenn waxtu wuñu wërta julli, dem nañ ba xamatuñu seenu njaboot. Doon nañ ci tudd ku ñuy wax suñu baaxeer, dem na ba doomam ne ko yaa ma jur, mu ne ko yow la kan, mu ne ko mën a diw, mu ne ko ah ndax mas na ma am doom ji man noonu. Waaye taxut fam yemoon démb ci wax fam ci alxuraanam du ko fàtte, waxtu jullit kenn du ko fàtte. Loolu nag bokk yi dañ koy tàmm ca ba ngay man def ko ci sam xel foo jëm jëm fa ak moom. Adduna lépp fàttaliku la te kenn du fi des. Bokk yi ñun ñii fi toog ñii ñëpp feeg 200 at dana bari ñun ñoo xam dañ leen fàtte.
Fii 200 at mooy l'an 2173. Fekk 100 at mooy l'an 2173. Bari na ñun ñoo xam des na leen fàtte, sekkantuma ak l'an 2273, muy 150 at wala 250 at. Bari na ñoo xam dañu leen di fàtte. Fañ dëkkoon ñeneen a koy dëkke, lañ doon sol day xew yi, lañ doon war muy ay woto day xew, yeneen oto ay xew, yeneen i ba day amaat. Ku ci góorgóorlu wutoon nag digganteem ak boroomam dañ koy fàtte ci lu gaaw. Bokk yi àdduna bépp, bàyyiwuma kenn ak réew mu mën a dëkk. 1823 amul kenn ku ko fekke woon ci àdduna bépp fi mu ne nii, mu 200 at ci ginnaaw amul kenn ku ko fekke woon. Ñaata nit lañ ca fàtte? Sori na sax. 1960 soo laajee ñi fekke woon ba ñuy fal député, ñaata député lañ woon ak kan ak kan nga ca xamoon, bari na ci ñuy fàtte. Moo ne député yu yàggut yii ci 2001 la xawma 2000, bari na ñoo xam ne fàtte nañ seeni tur te matagul sax fanweeri at. Kon boog àdduna lépp fàttaliku lay doon. Ñi ciy fàttaliku mooy ñi fi nekkoon nekk fi lañ fa waroon a nekk, waaye danañ ci fàttaliku koo xam ne nekkoon na fi te nekku fi lañ fa war a nekke. Suñ koy nettali ak njabootam ak i sëtam ak i sëtërceem sëgg. Kenn ku nekk nag war naa moytu loolu ak njabootam. Rik fu waay jëmoon fu dul fa Yàlla digle na wàññiku bala moo weesu. Ku nekk na fexe ba bind aw turam ci ñiy fàttaliku ëllëg li fi ak 200 at ak nangam. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp.